Non Khalifa, démb sax accident bi boo ci yemoon, man dama ci yem ci bees bees bi. Nga xam ni ñii ginnaaw dogalu Yàlla reewande doo nga leen rey. Reewande ak manque de rigueur. Ndeysaan, ñu tëral leen ci tali bi ci naaj wi, tali bi ni mu tàngee, ñu tëral leen ci, ndeysaan. Naan tali bi, tali bi, ñu ni ah dee na, ku dee kay wax dëgg Yàlla bàyyi leen ko fi mu tëdd rek, et puis amuñu droit déplacer leen. Nga xam ni ki def lii ku réew la, ku doon yor otoom, yor téléphone am. Te magum jëmm koo xam ne paa la, mi ngi woon ci bus bi, nee na moom à partir de Patte d'Oie la remarqué ni bus bi mu ngi daw mais amatul ay frein. Simple client moom moo remarqué ni bus bi mu ngi daw mais amatul ay frein. Kon chauffeur bi xam na ko. Kon chauffeur bi xam na ko. Da doon def maa tey ba noppi di jëkkante dawal vitesse bu ko neex, ba noppi di wax téléphone. Alors ñi ci dee metti na trop. Mais loolu mënta nekk émotion. Loolu dafa flagrant, laaj ay sanctions yu dëggu, laaj ay sanctions yu diis. Affaire bi du question ki moom oto bi wala oto yi am nañu visite technique wala amuñu. Oto day panne, oto mën na dem léegi visite technique, léegi génn, léegi pannaat léegi. Mais bu paanee, yow mi koy dawal da ngay xam ni dafa panne, bàyyi nga taxaw. Nga ni ki moom oto bi, man du ma dawal oto bu amul frein.
Surtout.
Donc tata yi aussi ñu ngi bëgg a salte. Semaine bi passé la benn këpp ci wetu pont bi nekk EMG. Démb beneen tata moo def njombe bi mu def. Mais la bi gën a graaw mooy tata bi bi mu amul ay frein en même temps, tricycle bi mu fekk ci kaw tali bi mu paanoon. Lan moo tax tricycle paan ci kaw tali wala borom taxaw ci kaw tali bi? Gis nga conséquence bi nga xam moom la tricycle bi indi en même temps. Tricycle nga xam boo waxee benn si ne ko kaay poussé ma, ñu poussé leen ko mu wàcc. Mais non, non, ci kaw tali bi nga koy bàyyi yow di négocier, yow ñoo ko taal noo ko taalee. Au moment où circulation bi def taj, bu fekkoon te ne tricycle bi nekku ci kaw tali bi paan fa taxaw fa, taxi bi ñëw ci ginnaaw tricycle bi taxawul, yeneen oto yi continuer, mais bus bi amul frein, lu mu jéem jéem, lu mu ñàkk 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 frein, xëy na balaa egsi ci yéeg pont bi dooleem dina wàññeeku. Bu chauffeur bi débrouillé dina mën a téye oto bi, dañu waxante dëgg. Te démb xam nga loolu, démb moo nekkoon suñu éditorial. Ci saa boo paanee fi nga paan fi ngay taxaw. Moi je pense loolu foog ñu boole ko ci faute yi. Oto bu paanee, sa première réaction yow mi ko doon dawal mooy nga fexe mu wàcc tali bi, parce que maintenant tu es inapte pour occuper la route. Kon apte pour occuper la route nag booy da ngay bàyyi tali bi. Mais wax dëgg Yàlla, def njombe yu mel noonu, après tu es tranquille quoi. Sa ay mbokk di jéem a lijjanti nu ñu la gaaw génnee ci kaso bi, tey woyofal yow li nga def. Jamono jooju nga xam ni ay pères de famille ñoom suuli nañu leen, ñu dee deegu metti. Man bi ma yemee ci accident bi, sama première réaction mooy ku xëy di wuti lu mu am, xamul woon ni fii mu tëdd am na fi rendez-vous ak dee tey. C'est-à-dire loolu dafa metti. C'est-à-dire da ngay jéem a écarter ak sa bopp ak émotion. Mais nit nit la, nit nit la, boo ko nattee ci sa bopp rek day metti. Baye Moussa, man dañu sàcc sama téléphone, sàcc téléphone, mais téléphone méttiwu ma de. Mais dama ni ki sàcc téléphone moom ban sañ-sañ la am ci ñëw jël sama yëf? C'est-à-dire sañ-sañ boobu ngay poser ay questions toujours, sañ-sañ bi, est-ce que kii am na sañ-sañu rey kii, est-ce que kii am na sañ-sañu def lii, est-ce que kii am na sañ-sañu? Ñu dem ba dëkk dans un pays boo xamante ni bi tooñ moo ko encombré, tooñ. Du début à la fin. Yow waroo dawal oto boo xamante ni amul frein, yaa ngi tooñ code de la route. Nga joggal bi nag ñëw tooñ nag ba boom ay bakkan. Defe naa ni war nañ ko lijjanti. Démb li gën a attiré sama attention ci kii bi mooy camion bu paanoon ci route nationale bi, maa ngi la koy wax, mais surtout ak les deux jeunes douaniers, kenn ki douanier la, yi faatu ci côté pont wu Hann bi, xëy di liggéey ci fajar bi, ànd ak benn xaritam, daw ba percuté benn camion bu taxawoon ci kaw tali bi. Donc toujours ak li nga xam ne moom mooy sabab accident yi. Bus bi fi daanu woon ba ñu bëri dee fa fan yee passé, Li ko sababoon, ministre bi nee na poids bi mu yeboon, oto mënu koo yeb dem doxi si soxla. Donc toujours damay li ma leen di wax ni leen dañuy wax défaillance ci bon ci jàngat expert automobile yi, dañu naan la ñaari défaillance mooy sabab accident: défaillance technique ak défaillance humaine. Mais man défaillance technique dama ko relativiser lool, joxuma ko gëdd. En général li ëpp défaillance humaine la, parce que même défaillance technique, nit mooy réparer défaillance humaine. Donc lépp dafay centré waat ci défaillance humaine. Donc ñun ñoo am problème. Ñun ñoo am problème nag. Démb dama ne yow, est-ce que dañ koy jàngate rek ci côté indiscipline, ci côté ñàkkatee xam nit ki lan lay représente ci kaw suuf, ñàkkatee xam valeur nit ki? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ni: wa ma amat faxishatun ala alqawmin illa wa ibtalaahum llahu bil amradin lam yakun min qabl wala lam takun min qabl. Ñaaw ñaaw, wa ma amat faxishatun ala alqawmin, yu bon yu ñaaw, manipuler, manigance, fen, sos, yàq der, jéem kàmbal, liggéey, sëriñtu, mystique, bu dee ba dajaloo ba dominer ci aw askan, Yàlla da leen di nattoo maladie bu ñu dul mën a faj, bu kenn dul faj. Boobu xam-xam ne ni maladie bi ci ëpp dayoo, dañuy foog ni ay sida laaj, ay cancer rek. Bi gën a metti te kenn du ko faj mooy yàqutel jikko. Feebar boobu moo ñu dal tey. Il y a de cela 15 ans, du ma ko fàtte mukk, wala boog 13 ans, astaghfirullah, 2011 boobu commencé gu ma participer ci émission Tës. Bu ma defee journal bu noppi, comme dañuy teel a yeewu, suñu réunion rédaction 9 heures lay commencé. Su ma defee journal 8 heures, diggante 8 heures et demi ba 9 heures, damay tëdd ci studio bi, ci moquette bu noonu, di nelaw tuuti balaa may ñëw réunion rédaction. Léegi nag ci noonu, yenn saa yi bu may nelaw, Ahmed Aïdara ak buy wax di def émission boobu Tës, yenn saa yi ma sànni ci ay grain de sel. Mu daal di ma: "Alaaj, kaay, kaay wax ko ci kawaay nit ñi dégg la. Alaaj, kaay wax ko ci kawaay nit ñi dégg la." Man ko: "Waaye bàyyi ma tëdd fi ma tëdd rek." Dafa am benn jour man ko: "Ahmed, maa ngi seetlu ci nouvelle génération bii ñu nekk benn jikko boo xam ne bu ñu ko màggee, billaahi dootuñu am société, parce que pëcc xoo lay doon." Mun ma: "Ah, ci lan?" Ma ne ko: "Ci xale yi, xale yi da ngay taxaw ci boutique, comptoir boutique, di jënd. Benn xale bu tuuti boo xam ne ëgsi wala ci ndigg day ñëw aw ci sa suufu tànk, traversé ci sa suufu tànk, nekk ci sa kanam, yor loxoom ci comptoir bi pour jënd." Am réew na bu ñu demee ba nga xamante ni bii ni Yàlla di juger nit ñi, ñoom dañu ko sax xeeb ba désordonné ba nga xam ne dootul am sufuuf, wal malaikatu safan safan. C'est-à-dire que même Yàlla, pour mu ordonné ñu sa ëllëg yomal xiyaam, day wax nit ñi rang yi jub, malaaka yi rang yi jub, jinne yi rang yi jub. C'est-à-dire que al nizaamul xayaat dafay tegu alal sufuf saf, maanaam c'est-à-dire dund dafay am organisation, day tegu ci rang. Ça c'est évident. Bu rang amul ak désordre mooy am. Dañu dem ba ñàkk nag rang boobu nga xam ni ci la ñu teg respect bi war a composé ànd ak dundinu nit. Moo tax Ahmed Shawqi ni: ida fasadatil axlaaqu fil ummami fa xul kullu shay'in laha qad fasada. C'est-à-dire que jikko bu yàqoo ci askan ne lépp yàqu na. Problème moral boobu la ñu am. C'est-à-dire xale yooyu nga xam ñoo la doon fekk ngay taxaw, ñu ñëw traversé aw sa suufu tànk, ñëw ci kaw, dugal seen loxo ci étagère bi, ñëw jënd. Mu ne ñii de bis bu ñu fi màggee àdduna tukki. Ñooñu ñoo màgg.
C'est ça le problème quand même.
Ñooñu ñoo màgg. Dama sol sama mbubb mu weex tàll, sañ sa ba rafet, di dem ci waawan. Benn xale di traversé tali bi, man may jàll, ma teggi sama tànk fu daw ndànk, moom mu jàll, mu soog a dem. Mais moom nee na dama war a taxaw, c'est-à-dire non seulement ma wàññi pour moom mu jàll, ma jàll de, moom dama war a taxaw. Mu daal di sànni loxo saaga, mu reculé ba toll ak moom, ni ko: "Maa ngi yow de, pourtant de jotewuñ dara, laaloo ma, laalu ma la." Mu daal di ma: "Yow Mansour, yow xàmmee naa la yow." Xam nga, daal di yëkkati loxo saaga, ma xam ne kii dafa noppi xeex ak man, te man booba maa ngi sañ sa rafet.
Antan naa xeex nag moom, jaral na ma ko moom, mais boobu mënu ma ko parce que damaa sañ sa rafet. Wax dëgg Yàlla, xeeñ lu neex di dem sama sëriñ Tiwaawan. Booy bi, kër gi mu dëkk, borom kër gi sama xarit la, sama mag la. Loolu laa jël comme lay man ko man de jomb naa ñàkk a mën a muñ wax ju ñaaw jomb wax ndax kër gi nga dëkk jox naa cër lool ma coro. Loolu laa teggee tiis bi tegu sama kaw, maanaam kii bi naqar bi ma def ak ni ma saagaa. Te billaahi wal azim sama dooma ko man, billaahi bu ko petit yu di yëngatu. Mais nooy def nga toog muñ, xam nga ma toog muñ. Après may dem Tiwaawan, yenn saa yi saaga bi jékki-jékki ñëw traversé ma, affaire bi yëngatu sama xol bi. Exemple boobu dong laa ciy joxe, c'est-à-dire que bu ñu eggee ba léegi xale bu la xàmmee te xam nga ba lan mooy ban défaut laa def mooy xàmmee na ma, xam na ni man maay Mansour Diop, xam na ni man la. Donc pour mu xam ma, pour mu am ak man contact, mooy daf may def lu defuwul. Foofu la toll. Gis nga humainement fi mu toll. Parce que man bi may xale bu tuuti, am na sama benn tante boo xam ni daf ma romb fekk may lekk cere ci benn céet pour wan samay morom ni man xam naa kii, damaa tibb si cere ji wis ko. Loolu mu ngi ma arrivé woon benn dëkk bu tudd Kër Mbay Jéey. Yooyu la arrivé woon bi ngay xale, nga ko doon def ci façon boobu, muy façon gu seer. Léegi xale yi léegi façon gu reewande lañ koy defee. Gis nga psychologiquement, pour nga jàng société, comment ni la construction de notre société, c'est-à-dire il faut nga delluwaat yow ci sa bi nga nekkee xale yi nga sañoon ni nga ko doon defee ci côté environnement bi définir woon ni nga war a mel la nekk ngaaka, wala environnement bu définir affaire banditisme, wala environnement bu définir yow, c'est-à-dire ci ngay mën a xamee sax ba xam kii lan moo tax mu ragal, kii lan moo tax mu ñime. Moo tax yi arrivé nii tey, nit da ngay taxaw ni mag ñi ñoo réew, ma ni non, mag ñi ñoo doonoon xale yi démb yi. Yi nga xam ne doon nañu réclamer naan leen wax leen ci balaa ñoo réew. Mais boo xëyee def, boo liggéeyee ñu dindi li nga defoon. Youssou Ndour ni fukk bu fukki dee gas fukki di suul, pënday xale bëri mais kam mais pax du am. Loolu moo dem ba contaminer la société actuellement, ba nga xam ni ci côté transport bi day feeñ ci kaw tali bi, ci entreprise bi day feeñ, ci fépp fu mbooloo di dajaloo day feeñ. Baye Moussa, demal ci manifestation dëkku diine yi, demal màggalu Touba, demal gàmmu Tiwaawan, demal même Dakar. Xam nga Dakar lan lay signifier? Dafa am ñoo xam dañ ne ah ñun de dañ doon ñëw di togg si fii, wax dëgg Yàlla sëñ bi nee na ren kenn du fi utiliser gaz parce que gaz yi ñooy indi la kii, ah dina metti ci ñun nag. Waaye xam nga Dakar lan lay signifier? Retrait spirituel. C'est-à-dire mooy da ngay jël benn mburu def ci beurre, wala sax du am beurre, wala nga jël ñaari mburu takk ko ak sa benn guttum ndox def ko ci sa sac, dem te defi li ñuy wax al i'tikaaf, muy Dakar. Loolu lay signifier.
Juun tawil.
Juun tawil wa zuhd. Xiifal sa bopp, maral sa bopp, lekk lu neexul pour mën a jaamu Yàlla.
Boole ci
ngeen dem ba ci àll ba, boole ci sukuut wa subuutu fil makaan waahid. Dem ba ci àll ba nga xam ni da ngay génn ci lépp luy àdduna. Mais tey xoolal mbumbaay ak ambiance bi nekk Dakar, nga xamante ni bii nit ñiy dem ñu ngi changer esprit Dakar. Noonu la mel màggal. Yow xoolal jomma ñaaw, jaayante jomma ñaaw, takk or yi nekk ci màggal Touba. Loolu mooy woote Sëriñ Touba ni kaay leen sant le ma Yàlla ci lim ma teg ay natt yu ma mën a muñ ngir mën a dem jaamu ji ko. Jàpp naa ni natt yooyu ma teg ak cant la méritool. Kaay li ngeen sant le ma ko te def ay berndeek teraanga. Jubluwaay bi mooy lan? Ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ba lekk yàpp doon noos ci ñoom, ñu xamal leen ci askan bi ngeen bokk. Tàmmal seen bopp joxe, génn ci seeni poche di joxe, tàmmal seen bopp teraanga di joxe aw ñam, tàngal seen bopp dalal gan, te benn bu nekk lëkkaat loog tuyaaba ju nit ki xëy na mënu koo am. Mais xoolal tey niñ ko yàqee. Kuy dem da nga yóbbu sa jet setteur, moo lay defal sinap.
Ngay wax ñaata sañse, benn fan nga ni dinaa sañse 10 sañse yu bokkul, xanaa li ngay sol kenn du ko gis.
Dëgg dëgg.
Benn bis nga ni bi may dem yóbbaale naa 4 kilos yi or. Benn bis nga fay nit ki 2 millions ni ko deema photo dong ak di ma filmer.
Ci màggal.
Ci màggal, c'est ça. Baye Moussa, léegi dañu dem ba dénaturer lépp li composé woon ak ñun. Te bindkat bi dafa ne atabu, Seydina Ali nee na atabu aqwa min tatabu'in. Ni nga mel, boo ko bàyyee dem wuti naneen noo mel ci noo melul woon, doo mel nee te doo mel nii.
Ndax du naturel.
Doo am lu naturel. Wala jàngal ñu ko bu gën a yomb ni ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk borom toog ca, te balaa ngay dellu si fekk ñu fawee sa ànd ba mu toj.
Mënoo ci dara, amoo ci pexe.
Balaa ngay dellu si fekk ñu fawee sa ànd ba mu toj. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, nit ñi ku dem ba xamatoo foo jëm, da ngay wàññeeku dellu fa nga jóge woon. Waaye bu fekkee nag xamatoo fa nga jóge woon,
Nooy def?
Waa kay, looloo ñu dal nag. Dañu dem ba xamatuñu fu ñu jëm, ñu war a wàññeeku dem fa ñu jóge woon, mais fi ñu jóge woon daf ñu réer, dafa disparaître.
Nu ñu war a def kon?
Dafa disparaître. Dama la jox benn exemple bu tuuti wax la àdduna ni mu mel. Baye Moussa, samedi sama bopp la quoi, anecdote la, mais dafa xeetaan lu dama ni sama soxna maa ngi dem toog benn place bu kenn nekkul, bu wéet, ma toog fa def méditation. Mu mere ma ci 2 fan. Exemple laa lay joxe. Te wallaahi dama ñëw toog gëmm, xoolal, def 1000 astaghfirullah donc xippiwaat samay bët, taal sama oto dem ñibbi. Mu ni ma nangoo maa fi ngay dem, parce que ci jamono jooju lan toll. Léegi borom kër ñi meetu la tàggoo dem ci jàkk ji def i'tikaaf. Borom kër ñi meetu la tàggoo dem ci suuf soo xam ne mosu faa teg tànkam. Mu ni Yàlla dama am soxla, Abou Sall mi dama ko ameel 1 million te ginnaaw suba laa ko wax, te billaay oo ma fu ma yaakaar Yàlla, fii ma taxaw musuma fee mooy Yàlla. Yàlla, fii ma taxaw maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma dajale du ma fayee Abou Sall. Yooyu ay pratique yu ànd ak histoire humanité la ak valeur humaine. Du question jullit bi, kii nekkul jullit moo la dàq ñaan Yàlla, moo la gën a gëm, moo la gën a gëm kenn ku Yàlla. Mais yooyu yëpp dafa dem ba disparaître. Xam nga la moo am? Pëccëxoo, saaga, dóor, désordre, manigance, manipuler, jiital nit ki di ko fakastal, yàq ay programmation, di wangi wangi fii, détail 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 yoo xamante ni bii mënoo comprendre. Loolu nag bu demee ba contaminer toute une société, sàcc du gaaf, wax lu dëgg du gaaf, nax nit ki du gaaf, teg dil du gaaf, tricherie du gaaf. Mais loolu bu contaminer toute une société, bàyyi du yomb lijjanti. Dañu waxante dëgg, du yomb lijjanti. Suñu lii ndam si Yàlla sa Sidy Lamine Niass doon wax, suñu askan bi moo feebar. Wuy ma, nit ñi dee ci kaw tali bi day gën a bëri de. Fii jikko yi ñëwaatu, nit ñi day gën a bëri. Malheureusement ñu bëri ñi dee ci kaw tali bi dañ leen di tooñ. Accident bee dem, ñi dee ñëpp dañ leen a tooñ. Kenn dawalu ci oto, kenn sababul accident. En général mboolem victime yi ci kaw tali bi dañ leen di tooñ, ñëpp dañ leen di tooñ. Du bàyyi Moussa, bépp réew boo xamante ni bi, bépp réew boo xamante ni bi rangooñu ñi ñuy tooñ dafa dem ba am ampleur, ñu dem ba banaliser ko, day mujj bakkenu nit ñi itam dañ koy banaliser. Foofu lañ toll. Moo tax nag on a une société boo xam ni dafa jaaduwaat ñu xoolaat ko, au lieu ñu concentré wu ci accident yi bëri na, diw dee na, suba ñetti nit dee nañu fii, tey ñaar ñoo dee fii, démb 11 ñoo dee fii. Y a un problème. Y a un problème. Problème bi nag dafa xóot, fokk ñu sulli reen bi pour mën ko saafara. Te reen bi du lu dul, Baye Moussa, du lu dul jikko yi.
Jikko.
Baye Moussa, li nga xam ne lépp Yàlla nee na bëgguma ko te da yàq société, moom la ñuy fowee Sénégal.
Waaw.
Fen garaawul.
Waaw.
Yow sa papa lu mu la bëgg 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 bëgg, saa bu dee saa bu nelawee ba commencé sieste nga fëgg buntam, léegi mu ut yar caw la. Dégg nga ma la wax? Sa papa lu mu la bëgg bëgg bëgg, bu dee saa bu commencé sieste nga ñëw fëgg buntam, def ko habitude, dina xëy benn suba caw la. Fen bu nit fen Day yëngal sées bi Yàlla toog. Al arash. Mais fen boobu garaawul. Xam nga ban fen moo gën a bon? Yow Moussa Thiam nga wax dëgg, keneen ku bokkut ak yow gis-gis ci wàllu politique nii la da ngay fen, te fekk yow wax nga dëgg.
Def ñaar moom wax lu dëgg tooñ as.
Tooñ la. Sénégal foofu lañ nekk. Xoolal ci réseaux sociaux yi ñaata nit ñooy traité nit naafeq. Xam nga baatu naafeq mooy kan? Mooy ki nga xam ne iza hadasa kazaba wa iza waada axlafa wa iza utumina xaana. Ñetti jikko yu bon yooyu nga taxé ko ab jullit te amoo ci benn preuve, ñett yépp nekk ci yow. Tooñ yooyu dajaloo ànd ak deretu tooñ yi ak nguur gu bon.
Te yonte bi ne woon na soo ko jiiñee nit ki bu ko doonul rek yow doon nga ko.
Yow doon nga ko soo ko jiiñee. Léegi nag ñi ko doon ci jiiñeen ci ak tuumaal ñoo ëpp, ñi ko doon ci ak tooñ ñoo ëpp. Bi mu demee ba commencé tas nag, Yàlla ne yonente bi may ma battement tuuti. Ki ñu tooñ noonu ubbil naa sama ay rideau, bu mu ñëwee bu mu fëgg, am na autorisation directe. Carte bi kii la am, carte blanche la am. Ñaanu ku ñu tooñ, Yàlla nee na sama diggante ak moom amul barrage, day ñëw directement ma lijjanti ko. Ñaata nit la ñuy tooñ Sénégal? Ñaata nit boo waxee ñu naan la France ñoo ñu gën a màndu, Amérique ñoo ñu gën a màndu, Maroc ñoo ñu gën a màndu, Japonais yi amuñu temps, Chinois yi amuñu jotu jëw, moo tax ñoo développé.
Liggéey la ñu tal de.
Moo tax ñoom ñoo développé. Léegi ñun ñoo mànduwul. Moo tax nag Baye Khalifa, accident yi yooyu yëpp ci la bokk. Dafa nga ni nit koo xamante ni bii yow honnête nga sa digganteeg Yàlla, di nga dawal oto yëpp ci 40 nit ak nangam, amoo ay frein ba noppi di wax téléphone. Clients yi ni la amoo ay frein, nga leen balee ma maa tey rey ñetti bakken, parce que ñi dee doon ngay gis. Mais xoolal fa affaire bi commencé. Yàpp na ay nit, yaa ngi wax téléphone, xam nga ni amoo ay frein, interpellé nañu la ne aw ni la amoo ay frein. Ñun suñu askan yi dafa feebar, Baye Moussa.
C'est dommage quand même.
El Hadj, tey boros nga sax li ma bëggoon a laaj, mais askan wi tey solution bi nga xam ne war nañ ko ci indi ci transporteur privé bi nga xam ne tey dañ ko indi woon pour réformer ko, changer système transport bi tax ñu indi bus Tata yeeg yu ni demee, minibus yi. Tey gis nañ ni ñoom ñooy surcharge bi ñu doon tere te yoon doon ko tere, ñoom ñooy gën a surcharge. Beneen bi ci des it mooy nit ki ban psychologie la war a am su ñëwee ba gis bus fees, lu mu yàkkamti yàkkamti. Mais barki démb maa ngi koy wax, jigéen bu gis bus Tata fees bëgg a dem tax mu yéeg taxaw di lang, nga wax mu ne la sëñ bi man damay dem sa yoon new ci. Maam xeet googu ak comportement yooyu tey te mu xam ne moom lii jaaduwul, bu si accident amoon, est-ce que assurance moom dina ko jël en charge?
Xam nga assurance bu fekkee dañuy wax ci côté comme suñu dund nii nii nii, non seulement assurance du ko jël en charge. Est-ce que oto ba am na assurance? C'est une bonne question. Xam nga ni moom déjà kooku assuré wul moom, oto bi du ko jël en charge. Mais ñaata nit ñooy accident ci oto te duñu assurance du leen jël en charge? Est-ce que ki moom oto bi di assuré dafa assuré oto bi ak li mu yàpp, wala oto bi kese la assuré? C'est une bonne question aussi. Sans compter nag beneen côté boo xamante ni bi, parce que waroo dawal oto, waroo am oto buy def transport, impérativement oto buy def transport dafa war a assurer oto bi ak ñi ne ci biir. Mais loolu yokkute la ci wàllu pay. Donc nag du leen ko jaral, ñoom seen matériel la ñuy assurer, assurer wuñ ki ne ci biir. Ki assuré wul chauffeur bi dawal oto, yow client bu la nee da lay assuré, daf lay nax. Te chauffeur bi dawal oto bi assuré wuñu ko, bokkul ci assurance oto bi, bu deewee day perte. C'est dommage, Baye Moussa, c'est dommage.
Kon nguur gi fi nekk ndax waruñu yokk bis yi nga xam ne tey mooy société nationale bi yor wàllu transport bi, nga xam ne ñoom donte organisé wu nañ, duñu taxaw fu dul arrêt, ñu gën koo kàttanal, parce que ci biir am na place ba ñu bàyyi xel, place boo xam ne ku fa toogit wuy laago bu ñëwee da ngay jóg, ñoom lañ ko réserver ci seen bis yooyu, place troisième âge yi, ku fa toogit bu troisième âge ñëwee da ngay jóg ba def ci.
Baye Moussa, ay oto li muy baax baax baax, ay talee ko gën a baax.
Ok.
Yokk li mu oto yi ne ci dëkk bi, yokk joote kese la, parce que bouchon bi nekk Sénégal fii, xataay bi nekk Sénégal déjà dafa ëpp. C'est vrai que lu mel ni BRT bi, bu ñu ko gënoon a yaatalaat, mun na am njëriñ, parce que TER bi déjà am na lu bëri loo xam ne wàññi na ko. Man bëri na ñu ma xam ñuy liggéeyee Dakar, ñoo xam ni Mbour ak campement Ngexo ak Thiès la ñu dëkk. Maintenant dañuy dawal seen oto ba jëm ñaajo, ñu gaare ko, dugg TER bi, ñëw liggéey si. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne xam naa leen. Donc loolu avantage la. C'est-à-dire bu ñu koy dingat mooy li ñu ko Macky Sall jëndale.
Njëg gi.
Njëg gi.
La ñu mënoon a am ñaaram, c'est-à-dire li tabax wataraay bi diggante Dakar ak Diamniadio, tabax na wataraay Dakar Thiès. Foofu la ñuy waxee. BRT bi nii, li ko jëlee Guédiawaye yóbbu ko ville, mais def na ko ñaari yoon Dakar, def na ko plus Dakar, c'est-à-dire jóge na Guédiawaye ñëw fii, jóge na Ouest Foire dem ba Maristes, c'est-à-dire mun na def benn plus Dakar, mais benn yoon benn yoon mel ni foofu donc mooy Dakar itam, ça pose problème. Boole ci indiscipline bi ñu doon waxtaanee sànq. Yëg nga oto bi doon traversé ci fi tolloo cinéma El Mansour ba benn busu BRT mbëkk ko.
Waaw, loolu xew na fi.
BRT yi di nga gis oto yi commencé di def ay njombe, te BRT pourtant tooñul kenn, dañ koo tabaxal yoonu boppam, xàllu boppam, mais am na oto yu koy traversé ba am na ci BRT bu mbëkk benn oto ci côté cinéma El Mansour.
Ku mbëkk yaa ko tooñ de.
Bëkk démb vendredi, non, vendredi kañ laa demoon tourner ji émission Max Zal vendredi.
Vendredi.
Vendredi dañuy aw yoon pour génne Patte d'Oie, mais benn fourgonnette romb ñu aw ci yoonu tali BRT bi di daw lu bëri pour bala ñu cee bàyyi xel moom mu mën a génn. C'est-à-dire c'est sénégalais.
Mais El Hadj, foofu tamit ni ñu liggéeyee BRT bi, tali bi fi tolloog Liberté 6 fi nga ñuy wàcce souvent. Foofu noonu tey camion mës na panne juste fi ngay duggee noonu pour dem Hyacinthe Thiandoum. Mais camion bi panne ci entrée yoon bi rek, oto mënul dem toute la journée, oto mënu fa jaar parce que tali bi moto sax boo fa paanee oto dootu fa aw.
Parce que loolu mooy dakk, Baye Moussa, paan fenn bàyyi fa sa oto dem di wala di xaar mécanicien mooy dakk, parce que loolu mooy dakk. Xaaral tuuti bi El Hadj Malick Ndiaye, xam nga ñoom fi nekk dañu li ñu fekk ci li dëng ñu war ko jubbanti. Baye Moussa, dafa takku de. Fi ne ñoom yeggaguñu ci indi ay propositions yu bees. Ñoom li ñu fi fekk dong la ñuy doxal actuellement. Xool li ci jubul ñu jubbanti ko, mais bàyyil ba ñu yegg ci ñoom indi lu bees. Xam nga li nit ñi comprendre mooy ba léegi nii de indi guñ ñoom benn plan boo xam ne lalagum nañu ko ci wàllu doxalin. Amaguñu benn plan bu ñu lalagul ci wàllu doxalin actuellement. Li ñu fekk mu dëng la ñuy jéem a jubbanti, boole ci mu ñëw ci benn période boo xam ne attentes yi dafa bari woon. Événement yi ñu ngi fi. Lu mel ni màkk yi, lu mel ni nawet bi, lu mel ni xew-xewu bopp ngi nii, et cetera. Bu jeexee, xam nga Sénégal ay xewam. Donc mënaguñu planifier wala procéder ci quoi que ce soit parce que dañu ñëw, li ñu fekk juste la ñuy fexe song loolu. Buñ ci noppee après jublu nag ci nas ay plan pour xool. Mais Baye Moussa, yooyu yëpp day changer de. Sénégal mënut a continuer de. Nii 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 nii, non, def Macky Sall mënut a continuer Sénégal. Macky bi muy dem moo la gënoon a xam ni day dem parce que réew mi antanatu ko woon. Moo gisoo bu fekkoon élection amul dañuy yàllax lay def de.
Waaw, wax na ko moom.
Non, bu le 2 kii jotoon, le 2 avril.
2 avril.
Bu jotoon te élection amul, Macky yàllax lay def réew mi.
Dinaa leen bàyyi ak seeni nguur dara waxoon moom leer na.
Waaye bu ñu yàllaxeeg réew mi du taal ab papalaan dem. Non, kii li ko réew mi lebal ak li mu ñu fay.
Mais yoon yi aussi, autoroute bi kenn demul ñu des, ndax ñoom tamit toujours aj marche comme ni nga ko gisee, ñu ngi ñaxtu te ñu ngi menacé.